الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ واستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi jéggalu jëkk sëñ bi moo jox ndigalu toog fii di wax, ndax nekk gi ñu nekk nii kawe tiim ko nii, moom moo ma ne lii jumtukaayu liggéey la rek, da nga cee toog ngir mën a waxtaan. Kon ñoo ngi koy jéggalu bu baax toog yi ñu toog fii ci kaw, di ko jéggalu bu baax kàddu yi ñuy yëkkati yëpp ci ginnaaw kàddu, ndax kat ay kàddoom rek doy na sëkk ci ñu dégg ko ñun ñëpp, ndax li fi wax buñ ko déggoon daal di tasaaroo yi, kenn ku ne mën na ko jariñ, te it mën na noo jariñ suñu biir dund bu fekkente ne teewlu nañ ko ci càmbar. Kon noo ngi koy siyaare bu baax te xam ne nañ jàpp ne jëmm Cheikh Ibra Fall moo ne ci suñu biir, ndax koo xam ne ci kenn moo dox digganteem ak Cheikh Ibra, muy Sëñ Mouhamadou Moustapha Fall. Ba noppi moom mu nekk lu yàgg loxo ay kilifaam, muy sëñ Modou Aminta ak sëñ Cheikh Dior. Mën nañu sox suñu wax rek ci waxam, xam naa sax du tolloog waxam, du nuru waxam, waaye nag ñoo ci sàkku ndigal ci moom. Wax ji ñuy wax maanaam Cheikh Ibra dimbali ñu ba wax ji dëppoog ni ko Cheikh Ibra bëgg. Waaw, ñoo ngi sant ñëpp di ñaan ñu daje ci at yu bari. Sama borom nangul gi mu nangul Cheikh Ibra, mu nangul. Waaw, ñaan gi nag li ci gën a gaaw moo ñu dégg li mu wax rek ñu jëf ko. Loolu moom képp ku dégg ndigal yaa ngi ci ñaan ko nangu, ku déggul ndigal it luñ la mën a ñaanal du nangu. Waaw, bés bii nag dañ wax ne dañ koy def ngir Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. No war a fàttaliku mooy kan. Fàttaliku gi nag fàttaliku jëriñ rek la. Fàttaliku gi fàttaliku nattaat sunu bopp ci liggéey bu mu liggéeyal sëñ bi ci yar ak teggin ni ko sëñ bi waxee woon sànq, ndax ñu ngi ca loola wala déet. Fàttaliku gi lool rek lay jëriñ. Dafa fekk ne nag mbooloo bu ñu toogee ñu baree bare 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 dañuy ne ci biir, te kenn ku nekk ak sa dégg, kenn ku nekk ak la ngay xaar. Am na ñoo xam ne boo waxee te tuddoo aaya alquran loo mën a wax duñ ko gëm. Am na ñoo xam ne boo waxee te tuddoo hadis loo mën a wax duñ ko gëm. Am na ñoo xam ne nii boo waxee te newoo jëli naa ci diw mu jël ci diw mu suuf yu wóor duñ ko gëm, te ñoo yey itam. Kon nag ñu bëgg waxtaan wi ku ci dégg ñu ci andi ay aaya ak yu demee noonu du wari jàng du dara. Dafay loo xam ne ni enregistrement yi ak yëpp day dem fu ne, te ku nekk koy dégg, te lu ku nekk di dégg wàllu ku ne war na caa. Mu mel ni nag Cheikh Ibra lenn rek ko fi andi woon, benn baat, benn baat, ndigalu Yàlla, ndigalu Yàlla rek ko fi andi woon. Te dinañ ci waxtaan wax Ni ñu Alxuraan leer leen Cheikh Ibra sunna yonent yi dëgg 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 la tax nit ñu baax ñëwoon di woote dëgg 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 dëgg, loolu la tënk mooy yoonu Baay Faal. Danañ ci waxtaan bu baax, wax as lëf ci diggam ak sëñ bi, teg ko ci ay sources yu leer. Daje yi ñu daje nag, xam nga ginnaaw fu ne la ñuy dem, dañuy dégg lu ne. Léeg-léeg nga dégg ñu daje fi barab waxtaan ba noppi, am ku beru fële daal ne ñoom de dañoo daje woon benn jëmm rek lañ doon waxtaan, tudd ñu Yàlla, tudd ñu yonent bi, diw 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 boobu jeex. Te fekk na ñoom xamuñu ne jëmm yooyu buñ leen di tudd, Yàlla moomu moo tax ñu leen di tudd. Bëgg Yàlla jëmm, bëgg Yàlla, bëgg am dara ci Yàlla, bëgg dem ci Yàlla moo tax ñu tudd jëmm yooyu, waaye tudd ñu leen ngir seen jëmm kepp. Te itam Alxuraan dafa waxoon ne lii ñuy def nii, fàttaliku nit ñu baax ñi, dafa am lu tax, dafa am xéewal bu ci nekk boo xam ne boo demee ci Alxuraan dañ koy gis. Gis nga ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex, seen di joxe seen deret, di joxe seen alal, di joxe seen jot, di gedd seeni kër, di bàyyi seenu njaboot, bàyyi seenu njaay, bàyyi lépp ànd ak yonent bi. Loola dafa am ñu leen wuutuwaat ci jamono. Ñooñu atte ba ñooñu amoon te dee ci xare, ñoom ñu leen wuutu moom la ñu am. Dégg nga Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jël na samay xasida tollale ko jëf yi ñu àndoon ak yonent bi di xeex ba seen deret tuur. Kon nag bu nu dajaloo di fàttaliku Cheikh Ibra, dañ koy fàttaliku rek ci li Sëñ Tuubaa wax ne aaya bii muy bëgg a wax ci Alxuraan, nee na suñu borom defal na ko ci loo xam ne laa yasukku fi kawniha kama tasukku ila kaafirin billahi ila ahadi samadi lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nee na aaya bi suñu borom defal na ma ci loo xam ne ku ko sikki sàkk ci nii ma ci lii ma ci am, nee na suñu borom da lay àtte àtte yéefar. Aaya boobu mooy lan? Laa taxsabanna lazina qutilu fi sabilillahi amwaata. Ñi nekkoon ci yoonu Yàlla di xeex, joxe seen dund, joxe seen alal, bu leen jàppee ne faatu nañu. Kon nañu xalaat. Gis nga fi mu nekk nii, Alxuraan, Sëñ Tuubaa nee na benn aaya boo tadabbur, tadabbur mooy nga seetlu ko, teewlu ko, xoolaat ko, dëppale ko sa jamono, xool loo ci doon. Loolu mooy tadabbur. Ndax Alxuraan su waxee wax ba noppi, li gën, sëñ bi koy wax sànq fi ñu doon waxtaan, li gën mooy balaa ngay jàll wax jot nga seet noo demee wax. Waaye jàng nañ ci téeméeri kaamil te amul benn aaya boo xamante ne teewlu nga ko, xam yow nan nga demee moom, loolu du njàng. Ndax sëriñ bi wax na sax ci biir kër gi ne fi ñu toogoon ci kër sëñ Gaye ne Alxuraan lettre la, lettre bi dañ la ko bind, yow xamoo li ci biir lettre. Boo demee ca kala bindoon lettre bi looy wax. Kon nag di def tadabbur dafa baax. Gis nga ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci yoonu Yàlla di xeex ba jóge, dafa am ñu leen wuutu. Xeex jaasi amatul, waaye nag ña leen wuutu mooy ñi nga xam ne ñu ngi jël seen alal, jël seen bakkan, jël seen wërsëg, jël seen lépp delloo ko Yàlla, jël seen jot yëpp delloo ko Yàlla, xiir doomu aadama yi jëme leen seen borom. Ñooñu foo fekk lazina qutiluu fi sabilillah, ñi rey ci yoonu Yàlla, foo fekk tur woowu rek nañ ko fiiree ñii ma wax. Damma makaati bii li ahmali siha. Sëñ Tuubaa nee na jëfi saxaaba yi ñoom samay xasida yi ñoo toll. Kon Sëñ Tuubaa dafa ñëwoon dina ubbil bunt boo xamante ni bii suñu pexe àggu ca. Moo tax Alxuraan ne li tax ñu war di waxtaanee ku mel ni Cheikh Ibra di ko defal bés. Am na ñoo xam ne dañuy defe ne perte temps la, waaye xamuñu. Mi ngi nekk perte temps ci kaw càmbaroo ki ngay waxtaane, seetlu woo ko, teewlu woo ko, xam noo demee moom, xam ndax yaa ngi ci la bëggoon, xam ndax la muy moytu yaa ngi koy def, la muy tere yaa ngi koy moytu. Moo tax Alxuraan ne bu leen jàppee lazina qutilu fi sabilillahi amwaatan. Mu kawe. Waaw, bu leen jàppee ñi nga xam ne ñoo newoon ci yoonu Yàlla di faatu, di liggéey ci Yàlla ba faatu, bu leen jàpp ne dee nañ, deewuñu, ñoom duñ dee. Xam nga dee ku ko moom, ki defalul Yàlla dara, ki nekkul ci Yàlla, jël dundam yëpp fowee ko, kooku mooy dee.
Waaye mbaa xamoon ngeen ne dee dëgg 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 boo koy seet, yaram mooy dee, waaye ruu du faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na ruu du faatu, ndax ruux ci suñu borom la jóge. Gisoo fi mu nekk nii, boo déggee ñu ne diw dee na, mooy jëmm ji la ñu jël, la ñu dindi ruu gi, jël jëmm ji sànni ji ci armeel ya, wala denc ko bokk ci armeel ya ngir rafetal. Léegi nag ñooñu nag ñoom duñu faatu. Xam nga lu tax duñu faatu? Lii moo lay wan ne ku mel ni Cheikh Ibra Fall faatu. Boo ko waxantee ku jàng ñaari téere naan waaw bàmmeelam nekk ne mën a faatu, waaye Alxuraan da ne faatu nañ ci yéen, waaye bal ahyaa'un inda rabbihim, ñu ngi dund ca seen borom. Seen dem jóg gàtt na nag, ndax anna Allah bi barakaat yi nee na bal ahyaa'un ji li ma ci gën a neex mooy inda rabbihim, ca seen borom. Kon ku xamul dara ci Yàlla xamul la ñu dund, ndax nee na dund nu ci yéen, waaye ñu ngi dund ca seen borom. Dégg nga, yurzaquuna, Yàlla ngi leen di wërsëgale foofa. Farihiina bimaa aataahum Allahu min fadlihi, ñi ngi bég ca xéewal ya leen Yàlla di jox foofu. Wa yastabsiruuna billaziina lam yalhaqu bihim, ñi leen fi nekkal te nekk fi te toogal leen te toog seen tànk, ñi ngi leen di wax te dégguñu. Waaw, bu ngeen wax ne ñu wàññi wax bi. Ñi ngi wax ñi leen ñi ñu bàyyi ginnaaw, alaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Bu leen tiit te bu leen jaaxle. Lu tax? Yastabsiruuna bi ni'matin min Allahi wa fadl, Yàlla leen di jox ay xéewal, di leen jox ay ngëneel, te wa anna Allaha laa yudii'u ajral mu'miniin. Gis nga, képp ku fi jóge sa lépp fay rek, xamal ne dañ la doon jéem liggéeyal Yàlla, waaye liggéeyal dëgg moo neex Yàlla. Gis nga, ku fi jóge ba nga fi jóge dañ la fàtte. Doo gis kuy rëy sa jëf, doo gis kuy barkeelu ci yow, doo gis kuy wër bis yi ci yow, ne la wóor ne kooku moom dee na. Innamal mawtu mawtu la si Yàlla. Borom xam-xam ba nee na dee dëgg mooy koo xamante ne bi dafay jóge rek, boobu la nit ñi noppi ci moom. Kon ñi dund fa suñu borom amee ñu lii ci suñu borom di wax ñi ñu bàyyi ginnaaw lii, Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk. Bu ko defee nag, loolu aaya bi dafay continuer ne Sëñ Tuubaa ne, gis ngeen aaya boobu nga gis, yaa man xassani ba'dahum, nee na góor Yàlla yooyu di dund ci Yàlla, man ci laa bokk, nga xam ne duñ fi jóge mukk. Alayhim ridwanullahi tabaraka wa taala bi xawlika sirran wa alaaniyatan fil barri wal bahri fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallahi wallahu zul fadlil azim. Boo ko defee nag, ñooñu nekk ñi ne woon ci kaw suuf, Sëñ Tuubaa leeral na ko, di liggéeyal Yàlla. Garab yi, jant bi, weer wi, suuf si, dañ leen di fàttaliku ñooñu. Kon doomu aadama bu la fàttaliku ko wàcc na. Sëñ Tuubaa nee na kaanu ibaadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Ñii fi nekkoon jël si lépp jox ko Yàlla, di ko liggéeyal, di ko topp. Nee na ñooñu ña nga ca Yàlla, Yàlla di leen xéewal, waaye faatu. Mu ne abki alayhim, moo tax toujours li sëñ bi doon wax, dañu war di recadrer, di réactualiser li Sëñ Tuubaa di wax, di ko dégg dégginu jamono. Ndax Sëñ Tuubaa dane maa ngi jooy jooy gaa yu baax yi, abki alayhim wa arju fil bukaa'i xadan ridwaanu man fiihi xaabu bil xalawaati. Maa ngi jooy nit ñu baax ñi, waaye maa ngi yaakaar ci jooy ngërëmal ka nga xam ne ñoom fàddu nañ ci moom ci yu leew yi. Dañoo nekkoon ci lu lew, nekk ci lu njub ba fàddu dem nekk ca Yàlla. Waaw, xam nga kon du waxul jooy yi. Jooy yi lii mooy jooy nit ku baax, mooy daje Xam ne ci lu sell la nekkoon ba am ngërëmal Yàlla, nga di ko fàttali. Loolu esquisse boobu dañ koy def pour ñi nga xam ne dañ defe ne mouridisme idolâtrie la, maanaam dañoo nekk sunu bëgg-bëgg yëpp mooy concentré wu ci benn nit rek, naan diw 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 diw. Am na ñu ko jàppe noonu. Ñu bëgg leen wax ne lii dafa am lu ko tax jóg, am fu ñu ko teg. C'est Sëñ Tuubaa dafa wax ne perte dëgg dëgg dëgg, ñàkk dëgg dëgg dëgg, toroxte bakkan dëgg dëgg mooy xëy ñàkk ku baax. Mu ne yàlla fa nafsi ala faqdi laka birima xaabu li rabbin daahum lil uluwaay. Yàlla fa nafsi, woo naa toroxte sama bakkan man Sëñ Tuubaa, ala faqdi ci ñàkk laka birima mag ñoo xam ne xaabu li rabbin faatu nañ ci seen borom, dem nañ ci seen borom, fàddu nañ sa bët, gisatoo leen. Waaye nag daahum suñ borom da leen woo li uluwaati ngir kawel leen rek, waaye deewul. Ñooñu nag wax na ni ñu mel. Loolu laa ci doon tàmbalee di ko andi ngir ñu xam ne bis yi ñuy def, defuñu ko ngir dajale alal, tudd kenn nit dem. Jaamu Yàlla la bu Yàlla nangu, fàttaliku Yàlla la bu Yàlla nangu, ndax ku fàttaliku inda zikri saalihiin tanzilu rahma, buñ dee tudd ñu baax ni yërmande day wàcc. Kon ñu recadré ko foofu, xam ne loolu moo tax ñuy def màggee. Boo ko defee nag ñu agsi ci li ma waxoon sànq, dama ne Cheikh Ibra benn baat rek moo ko yëg. Gis nga baat boobu ku ci nekkul loo mën a nekk amul njëriñ ñun di def. Baye Moustapha Fall guy ngéen, defe naa sëñ Assane ñi dana ko xam te ña liggéeyalul Cheikh Ibra la àggale ci way gërëm bu tedd bi. Dama mos a dégg muy wax sëñ Cheikh Fall Baye góor ne ko mos na maa dégg Cheikh Ibra mu ne Yàlla daf ne, déglu leen bu baax li ma leen di wax, Yàlla daf ne, Cheikh Ibra daf ne Yàlla daf ne jaamu leen ma ma yërëm leen, wala ngeen liggéeyal ma ma gërëm leen. Jaamu leen ma ma yërëm leen, wala ngeen liggéeyal ma ma gërëm leen. Léegi nag loolu moo ma tax xam nga yërmande Yàlla yaatu na, ko deful dara sax bu neexee Yàlla mën na la caa boole. Waaye nag ma xamal leen ngërëmal Yàlla ku deful dara doo ci bokk. Moom mosoo gis ku Yàlla gërëm teñ ne deful dara, Yàlla da ko yërëm nga gërëm. Wax leen ba fu ngeen ko gis, tontu leen. Te tamit boo duggee ci alquran gis ne ngërëmal Yàlla mat a sàkku yoon wi nu Cheikh Ibra xàllal laa bëgg a leeral fii ci leeral bu leer nit ñi xam ko. Xam nga ñi Yàlla gërëm ci alquran boo demee nu Yàlla y waxe ci ñoom, wa radiyallahu anhum wa radu anhu. Radiyallahu anhum, Yàlla gërëm na leen, waaye ñoom gërëm nañ Yàlla. Waaw, fan ngeen gis ci alquran Yàlla yërëm na leen, ñoom it ñu yërëm Yàlla? Ah, gis ngeen Yàlla daa soxla ku ko yërëm. Kon yërmande Yàlla ak ngërëmal Yàlla moo fi ne. Cheikh Ibra xam ne yërmande Yàlla moom ku deful dara it mën na ko am, ndax Yàlla mën na laa yërëm ngir lu tuuti, waaye ngërëmal Yàlla nag ku jëf a koy am. Moo tax Cheikh Ibra ne bind leen amila, ñu bind ayn miim laam. Mu ne bind leen alima, ñu bind ayn laam miim. Mu ne yax bi benn la, alima ak alima ñoo bokk yax, xam ak jëf, waaye bokkuñu de. Te nit ñi nag dañ koy jaawale, dañuy fekk jëfal Yàlla ñu defe ne moo xam Yàlla ak di ko jaamu ci nii ci sariya ñoo yem. Loolu danañ ci waxtaan, dama bëgg mu leer nañ, ndax jamonoy leeral lañ toll, ndax ku jóg defe ne Baye Fall, les Baye Fall ont bon dos, comme ni ko tubaab di wax. Te it li ko def mooy lu bari da ciy dugg te bokk ci, lu bari ajouté wu ci te bokk ci, te dañu war di waxtaan ba nit ñi xam lan mooy Baye Fall dëgg dëgg dëgg, te di ko déparé ci lee wax ju leer. Ki nga xam ne moo mag ñëpp, moo mag sunu maam ñun ñëpp, te jaamu na Yàlla fu ne, muy Iblis laxnatullaahi alayhi, Yàlla noonu Yàlla musal ci moom. Iblis, dama leen di laaj ndax mos ngeen dégg fu mu tooñee Yàlla? Ku mas a dégg ñu ne Iblis daa mooy Yàlla? Amul.
Iblis condamné nañu ko ci fen, du rambaaj. Lenn waxu Yàlla sax waxul ne daf maa weddi ne awuma. Nga xam ni shirk, Iblis deful shirk, weddiwul sax Yàlla. Waaye xoolal yooyu yëpp, benn baat moo ko yóbbee lii. Te baat boobu ba tey mu ngi wàcc. Képp koo xamante ni baat boobu wàcc na, jaar fa mu war a jaar te toppoo ko, yaa moom yéen a bokk fa ngeen dëkk. Te baatu ndigal mu ngi wàcc di jóge suñu borom ba tey. Te dinaa ko leeral bu ñu ko jotaay bi may ñu gën ko xam. Iblis benn ndigal la mas a weddi, benn ndigal la mas a weddi. Benn ndigal boobu moo tax li ko dal yëpp dal. Ku mu teg lim lay teg it, ku mu yóbbaale it, benn mooy ndigalam boobu moom ci la la yóbbaale ci lu bokk. Ku mu sonal it ba tàggale la ak lu baax it, ci benn mooy ndigalam boobu la ko mën. Te kat moom ak Aadama fuuf, ndax kuñ naan su jootal ci ban ak ndox boobu fekk na kooku defaguñ ci ruur sax, kooku yaa ko mag. Léegi nag boo xoolee nag, léegi nag bu ko defee Cheikh Ibra Fall nag foofu la jële baatu ndigal. Baatu ndigal moo njëkk loo gis. Aadama suñ borom du ko bind, yàgg naa ko wax, teral ko ba noppi tere ko. Donc Aadama tere moo njëkk ci moom. Malayka yi ndigal la njëkk ci ñoom, ndigal. Ñun tere moo njëkk ci ñoom. Dafa war a leer. Moo tax nag ni ngeen góorgóorlu nag, dañuy wax naa murit jëfe ndigal, waaye murit it bàyyi tere. Ndax xam nga sunu maam li ko dal Aadama moom, Iblis moom li ko dal bañ a jëfe ndigal ak côté, waaye ñun sunu maam li ko dal moom bañ a bàyyi tere. Kon ñun ñoo ngi ci diggante jëfe ndigal ak bàyyi tere. Ñu boole ñoo ki nga xam ne moom dafa jëfewul ndigal, waaye nag ñàkk jëfe ndigalam ji teewul nee na Yàlla la ma la liggéeyaloon fay ma ko. Déglu leen baax, Yàlla fay ko la mu ko liggéeyaloon, daanaka ku ko ëpp doole amul. Kon liggéey Yàlla woon boobu yëpp xew, te dafa nekkoon ci pays suñu borom yi di jaamu Yàlla, suñu borom fay ko ko nag. Lu ko Yàlla fayee kàttanam. Xamoon ngeen ne Yàlla boo koy liggéeyal kàttanam la lay fay. Yàlla boo koy liggéeyal kàttanam la lay fay. Te boo xasee yor kàttanu Yàlla, da ngay def ci Yàlla di dindi ci Yàlla. Mooy li Sëñ Tuubaa ne: yaa maalikal mulki lii wasaxtu duuna jawwan fil mulki wal malakooti daxra Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na man liggéeyal naa Yàlla di ko jaamu ba Yàlla ne ma nañu bokk nguur gi. Mulki ak malakooti ngi nii, yamatoo ci fenn, loo bëgg ci man mu ngi noonu. Bu ma tàggu sax maa ngi yow yem ci nguur. Nee na Yàlla yaatal na ma ci nguuram gi te dootu ko xatal ba faw. Boo ko defee nag, kàddu yooyu nag lañ doon andi, bëgg nit ñi xam ne Cheikh Ibra baatu ndigal boobu moo ko andi. Maa ngi ñëw ci moom nag. Oo day am introduction mu xaddima. Dama bëgg ngeen déglu li may wax, mu nekk lu intelligent. Nit ñi ku yeewu xam ne waxi nit lañ lay wax, ndax dañoo tàmm bu ñu commencé wax ci Cheikh Ibra rek, ñu commencé di nekk ay xuraafaat, ay xisa yoo xamante ni bu fa nit ñi jógee naan bàyyi xel nag ñoom nag dañu fontoon. Te kat njàngum alxuraan, ñaata yoon laa leen ko wax, dégg alxuraan, sëñ Assane mii toog fi mu nekk nii, buñ doon seet Cheikh Ibra li mu am ci ay sët yoo xam ne ay intellectuel lañ yoo xam ne lenn lu nit ñi def ci Sénégal te gën leen koo xam amul, amul. Moom mii ci la bokk, macha Allah. Dégg nga, kon nitu valeur yooyu mu am, loolu moo taxoon Cheikh Ibra jóg. Nitu qualité, defar nitu qualité moo ko taxoon a jóg. Moo tax ñi tax ci moom ñëpp te di ko liggéey te yor mbiram ak ñi am ngërëmam ay nitu qualité la. Boo nekkul nitu qualité rek di wane naka la, koo gis yaa koy wan naka la rek, xamal ne bokk goo ci Cheikh Ibra. Maa ngi ci ñëw. Ñu dem ñu topp alquran, xam ne nit Yàlla nekk ci li koy booleeg nit, ni li koy booleeg nit du li la sax Yàlla sant nga di ko jaamu. Nañ def, nañ moytandiku nuance boobu, ndax Yàlla ku mu sant nga jaamu ko, jaamu bi mu la sant yàgg moom la, yoonu kenn nekk. Loolu moom seen diggante li yéen ñaar. Wa ma xalaqtu jinna wal ins illa liya'budun. Waaye liggéey Yàlla nag soo ko bëggee, sa diggante la ka ngay jaarale sa liggéey ci Yàlla. Loolu nag xitma boobu dinañ ci ñëw, ndax Cheikh Ibra nee na Sama yoon wi deful woon lu Yàlla diglewul, ku ko attan fi amul woon. Na leer na, ndax am na ku baax ku wax ne soxnaam moo ma ko nettali, muy Cheikh de Diaw Seck bu Ngoraan, benn soxnaam suñu daan wax yaa Binta Fall, nee na ma dégg naa mu wax ne yoonu Cheikh Ibra bi bokkoon naa ci ñu ko suñu borom waxoon na àttan ko, waaye bu ma xoolee ci biir gis coow li ak tuuma ji laa ko ne lii moom attanoo ko, waaye bokk naa ci ñu ko Yàlla kii, ndax nit koo xam ne ku la gis dig la safara ci xelam, waaye kii di julli fi mu ne nga naa ne kii de ndeysaan. Te kat damay faral di wax kat léeg-léeg léeg-léeg nga yërëm nit fekk mu ngi lay yërëm. Léegi boo ko defee kon li am solo du doon soxna si nit ku baax, li am solo du doon doomi nit ku baax, li am soxla du li am solo du doon du dëkk ci biir Yàlla yi sax amul solo. Xam nga lu am solo nit ndigal li Cheikh Ibra andi laa bëgg a leeral balaa may ñëw ci moom. Yéen may déglu bu baax. Waa kay dama bëgg ngeen topp ma ci ndax démarche la. Waaw, ndax bu fekkente ne ab yonent soxnaam dafa dem sawar, soxna si yonent, kon war nañoo laaj suñu bopp ne kon ndekete nit Yàlla nu ñuy àndee moom, ndekete nit Yàlla doon soxnaam ak doon doomam. Du moo tax sëñ Fallou Mbacke jaay juréeram jënd ko daal, moom laay faral di wax toujours. Ndax sëñ Fallou biñ ko laajee dara bëgguma doon doom ju doon bàyyam, man dama bëgg a seey ci biir sëñ Bamba rek ñu xam ne maa ngi ci biiram mu jeex. Ndax Alxuraan dafa ne yow ma xiyaam bu ngeen fa dajee bàyyi amatu, ndey amatu fa, mbokk amatu fa, dara amatu fa. Xam nga lu boole nit ñi ndigalu Yàlla. Loolu tax sëñ bi andil ñu sëñ Tuubaa nii, dinaa ci ñëw nag wane maanaam sëñ Tuubaa lim andiwaale te bokkalew ko kenn ba war ñu war ko jàppe nii, ba war yoonu mu sosu ni Cheikh Ibra wane ñu ko nii. Xam nga dafa am ñaari soxna, jigéen ñi na ngeen ko déglu, ndax ñu bari dañ defe ne su sa jëkkër day jaamu Yàlla wala muy topp sëñ bi rek yow pare nga. Bu ko defee ñu naan kii mooy soxna si diw, nga defe ne soxna si diw doy na. Déedéet, da ngay nit ndigal Yàlla. Ndax dafa am ñaari soxna yoo xam ne Alxuraan da leen nettali, nee na kii dama ko nettali ngir ñi gëm, kii ma nettali ko ngir ñi wedd. Mu ngi ci Alxuraan. Daraba Allaahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanataa taxta abdayni min ibaadina saalihiin fa xaanataahuma falam yughniyaa anhuma min Allahi shay'an wa qiila udxula naara ma'a daaxiliin. Déglu loolu ni mu garaaw mooy dinaa koy faral di wax bu ñu nee Maam Jaara jigéen ñëpp tagal sol tey soxna Jaara, ñu tuddee leen soxna Jaara ak ñu demee noonu. Te kat nekk ci ndigalam moo gënoon sax ñu tuddee la, ndax buñ la ko tuddee ke nekkoo ci ndigalam daanaka sequ leen leen, buñ la ko tuddee te royoo ko sequ leen leen. Waaw, Cheikh Ibra nag lim ñu andil yo loolu déggoo mu ne Alxuraan ba mu daj araf bu ne jëf naa la tax mu jóg, loolu lay leeral ni loolu soxnaam yonent Yàlla loolu yonent Noohin soxnaam yonent Yàlla Noohin ci yonent yi ëpp doole ci yonent yi la bokk. Mais Yàlla neen ñoom ñaar ñooñu dañu nekkoon ak ñaari gaay yu baax te soxna gis nga nem jegeen ñi, waaye Yàlla neen demaguñu àllaaxira waaye ñoom safara lañu, te ñaari soxna yonent la. Lu tax fa xaanataahuma dañoo weddi ndigalu ñooñu nekkal. Mu ne waaye am na ku nekk ak ku bon muy soxna Firawna. Wa daraba laahu masalan lillazina amanu imraata Firawna wa amalihi wa najjini min al-qawmi zalimin. Muy soxna Firawna. Nga gis soxna Firawna moom ci boppam dëkk ki gën a bon ci àdduna te nar a dem àjjana. Nga gis ñaar ñee di soxna ñaar ñi gënoon ci seen jamono ñu nga sawar. Kon gars yi ba lenn boolew ñoog Sëñ Tuuba lu dul def ndigal bàyyi tere. Sëñ Tuuba bokkul ak kenn dara. Seex Ibra wax na ko ba tey li mu doon défendre di ko kii laa bëgg a leeral. Bu ko defee ñu dox Tuuti gis ne tamit ndekete waa ju baax doon doomam amul njëriñ. Wéy ci ndigalam moo ëpp doole doon doomam. Ndax boo demee ci Alxuraan gis Noohin bi ko sunu borom ne Noohin tabaxal gaal, Noohin tabax gaal bi. Bi mu nee ne ñëpp yéeg, Noohin dafa am mbett. Gis nga yéeg leen. Bismillahi mujreha wa murseha inna rabbi la ghafurun rahim. Noonu la gaal ga doon doxe. Noohin ne yéeg leen. Baatu yéegam leen boobu ndekete déggoo na ak suñu borom ci ku yéegoon du mucc. Waaye déglu leen bu baax fii, ndax Alxuraan dama leen wax ne mbuutum Alxuraan ak seebu Alxuraan, li ñuy wax seeb la ci biir di dox, yuqu ba Seex Ibra ko dox. Lii yëpp la tënk, dajale ko, def ko wenn defin mooy ak taalibe. Waaye nag booy leeral dara doo tëb tëb rek ne Seex Ibra de Alxuraan laa ni mooy taalibe daa dem, da nga koy wax, da ngay wax nu mu tëddee, dëgg loolu dëgg. Noonu da ngay déglu bu baax li ma lay wax, ndax léeg-léeg nga dégg ab xisa, déglu ko ay yoon, déglu ko ay yoon, te Yàlla xam na ne dégg bi sax amoo. Jërëjëf, jërëjëf. Dégg nga bi Noohin ne do yëg leen ci gaal bi, xam nga dégg ngeen ko ba tey, waaye jàngat bi leen ci soxal. Doomam bi mu yëglee dafa tiit, am mbett lool, doomu jàmbur yëpp yëg. Nga xam ne Yàlla moo yéem. Doomu jàmbur yi yéeg, ñeneen yéeg, moom doomam nanguwut a yéeg. Mu ne doomam lu tax doo yéeg? Mu ne ko sa aawi ila jabalin ya'simuni minal ma. Te xam nga li ci kéemaan mooy dafa am benn waay bu ko doon firi ne ma doomu Noohin dane baayam damay dem ca montagne bee, waxul montagne bee de, nakira la, ila jabalin, du montagne bu mu xam, daf ko ne rek damay seet montagne ba gën a kawe rek ma dem yéeg ca, ndax montagne bi man weddiwuma sax sa ndigal, xam xaw weddiwuma ne li Yàlla wax dana ko def, waaye sa gaal gi laa wóoluwul. Moo tax sëñ Moussa Ka kenn du moom. Bi sëñ Fallou toogee rek daal di jël daal di irkaboo. Sëñ waaye moom ñoo irkaboo. Moo tax yoon mënut a doy waar sëñ Fallou ba sëñ Fallou toogee rek dana irkaboo, gaa yi jóg leen ñaani paas. Sëñ Fallou gaal gaa ngi nii fi mun irkaboo bismillah mu jëree xaar wa mursiha, kii ko duggul ci gaalam dégg ñu naan ku dugg ci gaalu Alaaji Fallu, ku dugg ci gaalu sëriñ Alaaji Fallu àggale. Foofu lañ ko jëlee ci irkaboo boobu. Yaa ngi dégg? Bu mu ko ne yaa bu ne irkab maana, xam nga ko dugg loolu la bi dama bëgg nit Yàlla su waxatee bu ci kenn sàkk lu muy wax. Wax ma ne mu Cheikh Sidi Muxtaar ne dellu leen ca àll ba ca seen maam la ne fu dara neewul ko fay dellu ba noppi di ko wax ci wet. Moo tax wàcc gi ñu wàcc yoonu Cheikh Ibra alkande yi am ci jamono yëpp moo ko fi andi. Ah, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Fall. Gis nga wàcc gi ñu wàcc li ñu Cheikh Ibra jàngaloon, alkande bu am ci àdduna moom la. Te bu temps bi bu ñu ko temps bi mayee danaa ko leeral. Man nag waxuma waxi daanukat, waxi li sëñ Murtala mu baax ma waxoon, booy wax ak aw nit, nee na da ngay xam ne li ngay wax dëgg la, ñoom nit ñu xam ne li nga leen di wax dëgg la, moo neex ci wax. Waaw, léegi nag déglu leen nag dialogue bi ci Alxuraan, ci ngeen di xamee ne nag Alxuraan moom ak taalibe koy jàng. Magam ju baax bi sëñ Cheikh Fall Baye Góor daf ma waxoon ne ma lan mooy firi Alxuraan? Ma ne ko xam-xam, mu ne ma xam-xam sax baax na, waaye ak taalibe moo koy firi. Loo gën a gëm sëñ Tuubaa, gën a nangoo doonu taalibe, gën a dégg Alxuraan.
Waaw. Foofu nga toll ci firi Alxuraan.
Waaw.
Dama doon wax ak sëñ Basiru, sëñ Murtala.
Waaw.
Ci école bi waa kër bu di defar.
Waaw.
Ma ne ko xam naa war na ñuy firi sax Alxuraan ci ñii. Mu ne ma xanaa xamoo li ngay wax, firi Alxuraan mooy la. Ma ne ko ñun ne mooy sa maam firi ko ba noppi. Alxuraan mooy Cheikh Ibrahima.
Kon baax na.
Wallaay lazim.
Kon nag mu
Sëñ Murtala moom.
Kon nag dégg nga. Nee na sëñ bi daf ko ne firi Alxuraan, yow Alxuraan sa maam firi ko ba noppi. Waaw kay, kon li ma doon wax nii, ndax Alxuraan mooy Cheikh Ibra.
Foofu laa de départ nag, moom la sëñ bi wax nii. Dafa firi alxuraan lépp li ci jëriñe, da ko firi ci jëf. Ba noppi ni jëf leen ko moo gën a gaaw. Ndax képp koo xamante ne kii yaa ngi def li Yàlla wax yëpp, nit Yàlla, Yàlla digal ko te yëgoo mu digal la ko, defoo ko li Yàlla santaane woon nga di ko def, amu ci soxla na leer na. Xamoon ngeen loolu. Léegi nag Noohin ba mu waxee doom ji ne ko yéegal, doom ji da ko ne damay dem ci benn montagne rek yéeg ko, bu ko defee ma mucc. Ndeysaan Noohin tiit na, daal ne Yàlla wa naadaa Nuuhun rabbahu. Ndeysaan mu wëlbati ko nag jàkkaarloo borom, fa qaala rabbi inna ibni min ahli. Déglu leen bu baax li may wax, nga ne Cheikh Ibra rek a ni ci dëkk. Noohin dafa ne Yàlla sama doom ci man la bokk. Mas ngaa gis loolu? Xamoon nga ne kàddu ku tiit rek la. Waaw, ndax nit bu tiitee day wax loo xam ne ku ko dégg. Mas ngaa gis ko naan sama doom ji ci man, loolu jërul wax. Dafa jaaxle rek ndax yërëm doom, mu bëgg ne day ko day jaar Yàlla foofu, te Yàlla foofu du jaarukaay. Yàlla ndigal rek la séq ak nit ñi. Mu ne inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul haakimiin. Te Yàlla li nga wax kenn mënut a tee nga def ko, xam naa ne te day lab rek. Ndekete Yàlla ñaan gi naqariw ko, lim ko ne ci sama man la bokk moo ko naqari. Dangay xool Yàlla ne ko falaa tas'alni maa laysa laka bihi ilm. Noohin na mujj tey nga di ma wax loo xam ne maa la ko gën a xam te xamoo ca dara. Doomam nga koy wax noonu. Waaw, mas ngeen a dégg sëñ bi ku ne sama doom ci man la bokk, ñu ne la ba nga waxati ah bon ma laajati loo xam ne xamoo ca dara. Xaala mu wax yaa noonu, gis nga Yàlla ni mu respecté noonu, yaa noohu la ko woowee bopp, màggal ko ba noppi ne ko innahu laysa min ahlik, bokkul ci yow. Sëñ Fallou nee na lii tax ma jaay sama njureel jënd ko taal, ndax bañ ñu dem ba bés bi may tiitaroo doom bi ñu ne ma bokkoo ci moom. Li ko boole nit ñi laa bëgg mu boole man moom. Moo tax kuy waxati lu tax mu jaay njureelam jënd ko taal bi yu mel nii tax. Mu ne ko innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru saalih. Dafa jëfe lu dul jëfu yiw. Amal la wax de, jëf dafa jëfewul ndigal. Mooy amalul saalih, ndekete mooy ndigal. Xamoon ngeen loolu? Amalul saalih dafa ne, xam nga waxu ko ne julliwul, waxu ko ne danga ko digal mu woor woorul, wax ko ne danga ko digal mu saraxe saraxewul, da ko ne dafa jëfewul jëf ju yëf yiw. Innahu amalun ghayru saalihin. Te lan la jëf? Dafa déggul ndigal. Dégg nga, waaye xam nga lu Nuuhin mujje? Qaala rabbi inni a'uuzu bika an as'alaka maa laysa lii bihi ilmun wa illaa taxfir lii wa tarhamni akun minal xaasiriin. Mu Nuuhin génn ca ba set ne Yàlla man jéggulu naa sax balaa nga ma ci boolewaat. Gis nga ni Nuuhin démarqué wa ci doom ji, bañ Yàlla boole ko ci ñàkk gi mu ñàkk jëfe ndigal. Kon andil naa leen doomi nit ku baax ku jëfewul ndigal, andil leen soxnas nit ku baax ku jëfewul ndigal, andil leen soxnas ku bon ku jëfe ndigal. Mu des soxna si yonent, doomu yonent bu jëfe ndigal, muy Ismaïl. Moo andi tabaski. Gis nga jëfe ndigal li muy jur. Kon ñaata xare dee tabaski jël? Maanaam ñaata jaaykat ñoo ci jar la lu nekk, ñaata mbégte mooy am bésu tabaski, te benn doom la bàyyam ne woon damaa gént di la rey, waaye déglu doom ji ni mu amee dégg. Kooku boobu da kooku dafa jox bàyyam xolam te desalu ci dara, ndax borom bi dafa ne doom Ibrahima dane doomam, moo tax alxuraan lu mat a dégg la. Ibrahima daf ne doom ji inni ara fil manaam anni asbahuka, damaa gént di la ren. Lu mu ko waroon tontu bu dee nitu kese la?
Ah waaw, bàyyi baax na kon de ren ma. Waaye waxul loolu, da ko ne yaa abati if'al maa tu'mar, defal liñ la digal, ndax xam na ne bàyyam du nitu kese, du wax. Waaye tey bu doon léegi ba nga wax ko sa doom ba yaayam ne ko ah doomi jiit yi di sax daaw jiit ba tey kay bu rëy na rey ko. Ah may wax mu naan dalay rey, xanaa moom dafa dox. Bu ko defee mu naan man kay bàyyi moom man maa ngi soog xam ne bugguma rey. Naa bëggoon gis nga ko fi waxoon sa waa kër keroog la ñëpp da ngay ñëw rek fekk ñu changé doxee ñëpp ñibbi. Pour man la dama lay wan degré ndigal ba noppi nag soo ko ñëw ci Cheikh Ibra. Kon li ma leen andil dama bëgg ngeen teewlu ko, gis nga ko. Ma andilaat leen ay gone yoo xam ne ndigalu Yàlla moo tax Alxuraan di leen tudd ba tey, ba ñu yóbbaale te koo xam ne sax jaamu waru ko dem ak àjjana. Dégg ngeen li ma wax, xam ngeen ñan la? Asxaabul kahf. Asxaabul kahf innahum fityatun aamanu bi rabbihim. Ay gone la ñu gëmoon Yàlla, buur ñëw fa ne kenn du jaamu Yàlla, mu jaral leen gàddaay ngir wéer ndigalu suñu Borom. Sëñ bi defal.
Déedéet.
Waaw kay, ngir wéy ndigalu suñu Borom. Dama bëgg boo gisee ma leen di wax lii, fu waaye nekkee def di Cheikh Ibra wax, nekkal ci ndigal. Ñàkk nekk ci ndigal moo gën a wóor bi yii ñuy wax. Te kat seytaane moom benn yitte rek la am, ku nekkul ci ndigal rek la soxla. Xamoon ngeen loolu. Asxaabul kahfi, gis nga fa leen Yàlla yóbbu ca nelaw yu yàgg yooyu, am na lu ca am. Sëñ Aliou Gadiaga, xamoon ngeen ne Serigne Touba ko yar te daaw ko julliloo, mooy nijaayu sëñ Mor Mbaye Cissé. Daa wax ne man ci asxaabul kahfi laa bokk. Ndax sëñ Touba xamoon ngeen ne nee na 40 yu ma jëkk topp yëpp ñëwoon nañ jamono, dañoo dellusiwaat di ma seede rek. Loolu moom ñëpp xam nañ ne moo ko wax. Ñooñu moom ñëwoon nañ jamono ba liggéey ba dem. Gis nga ñooñu nag soo leen bëggee àtte ci nit ñi da ngay juum. Awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi zulumaatin laysa bi xaarijin minhaa kazaalika zuyyina lil kaafiriina maa kaanu ya'maluun. Yàlla nee na bu ma neexee ma rey nit, ñu ne ko waaw man nga ko def. Ma ne bu ma neexee dekkalaat ko te du ngeen ko yëg. Bu ma neexee ma yebalaat ko ci biir bindeef yi muy doxe ak leer te dootul doxe ni ngeen di doxe, te ñooñu ngi ci biir nit ñi. Ah, yamshi bihi fi naas, ñoom leer la ñuy doxe ci nit ñi. Moo tax Cheikh Ibra Fall ci ngërëm ak liggéey ak yar ak tekki ak wéy ci ndigal, leer boobu ci la jar ni ba yóbbu ko ci Yàlla. Te dinaa leen wax fii lim defar ci aw nit ak ni mu leen defaree ak lim defoon ci ñoom. Bu ko defee waa asxaabul kahfi, Sëñ Tuubaa nee na yóbbaale nañu koo xam ne mësta jaamu Yàlla àjjana, muy ab xaj. Te kat ñoom booy wax asxaabul kahfi ngay wax, xam nga ay nit ngay wax, te boo ci tuddul xaj bi du mag te du nit. Xam nga lu ko may? Dafa toppoon rek ñuy topp ndigalu Yàlla képp kat moo ko may xaj bi. Maanaam ni mooy moom dafa toppoon xaj bi, dafa toppoon ay nit ba mujj gi mu am tuuru saxaaba. Xaj bi asxaabu la ñuy wax, asxaabul kahf. Te xaj la, te xaj kenn du ko jugé ëllëg, te day dem àjjana. Te xam nga lu ko def? Topp ko ne ci ndigal rek, topp ci ñoom rek ba suñu Borom boole ko ci kalbuhum ji. Gis nga ko ci Alxuraan, seen xaj ba, waaye ci la bokk. Xaj nag bu demee ba am daraja yi nit te topp ku nekk ci ndigal rek ko ko may, topp ndigal rek ko wóor. Bu ko defee nag Cheikh Ibrahima moom bi mu ñu jàngalee ñii ak taalibe ba noppi, xam nga nit ñi dañ defe ne ak taalibe dafa dàqonte ak nite.
Te ak taalibe bi mooy nit yi dëgg. Xam nga luy nite dëgg dëgg mooy ci fexe ba mucc. Gis nga, nite mi ngi tàmbali ci mucc dëgg. Boo muccee rek nite nga, ndax dafa am foo xam ne boo fa duggee, yërmande Yàlla rek la fay fekk. Am na xam foo xam ne boo fa nekkee du yàgg ba yërmande Yàlla fekk la fa. Cheikh Ibra nag, Sëñ Tuubaa dafa am kum doon waxtaanal ne ko Ibra Faal jàmbaar la lool. Moom de bu mu ñëwee ci man jommalu ma. Dama bëgg ngeen déglu baax wax. Bi mu ñëwee ci man jommalu ma. Lan mooy jommal ab sëriñ?
Xam-xam bu bari mbaa ay karaama.
Ah.
Xam-xam bari wala ay karaama.
Déedéet, jommal sab sëriñ, sab sëriñ kenn mënoo ko woon xam-xam ak karaama. Gars yi, maa ngi leen di laaj, jommal ab sëriñ mooy lan? Sëñ Tuubaa moo dégg wolof. Nee na Ibra Faal bi mu ñëwee ci man jommalu ma. Nu ñuy jommale sëriñ?
Delloo nañ la laaj bi fay.
Ah, mooy topp ko ba ñëpp di la tudd, di ko tudd, te doo def li mu bëgg mu. Boo maan ca Daaru Musti la woon. Sëriñam boo ko ne ko li ngay def daal moom, xam nga nooy defa, da ngay dellu ci say bokk. Mu génn ne du ma ko def te du ma ko def fenn laa dem, te luuba rek la nekkee woon ci kër gi. Xam nga kooku jommal na sëñ bi. Daal ne aw ma fu jëm, sëñ bi rek, man sëñ bi rek fi laay dee. Sëñ bi ne xalaas, lii lu ci nit man. Moo tax Sëñ Tuubaa ne Ibra Faal jommalu ma, ab murit du jommal sëriñam, waaye man itam naxuma ko. Ab sëriñ it du nax murit. Xam nga luy nax? Mooy nit ki topp la ba dundam jeex te gisuñu genn ak defaru ci moom. Loolu mooy nax kat. Ndax dégg nga Sëñ Tuubaa waxam mën nañ ci philosophie àdduna ba mu daj. Mu ne Cheikh Ibra jommalu ma, waaye man itam naxuma. Kon ab sëriñ, ab murit, li muy jëkk a def mooy bañ a jommal sëriñ. Ab sëriñ, li muy jëkk a def mooy fexe ba bañ a nax murit. Foofu la yoon, loolu moo sos yoon. Moo tax mu ne jommalu ma, waaye man itam naxuma ko. Ndax bi mu ñëwee, wax nag dafa mat a dégg. Dafa bàyyi ay bokkam. Boo ko déggee nag ñu ne ah, loolu de, loolu moom lu ko nit def. Bàyyi boroomam, moo tax dégg moo baax. Bàyyi boppam, bàyyi ay bokkam, bàyyi boroomam. Léeg nga dégg koy nettali te mënta justifier sax wax. Bokk yi ko la ko jox. Bokk yi ko la ko jox du Yàlla. Sa bopp ko la ko jox du Yàlla. Moo tax lépp loo bàyyi ngir Yàlla rek, delloowaat la ca la ko moom. Mu ne nag defaral naa ko lu gën boppam, lu gën boppam. Loolu Sëñ Tuubaa lu ko loo xam ne moo ko gënal boppam. Maanaam Cheikh Ibra dem na ba am loo xam ne sax moo ko gënal boppam, defar ko bokk yu gën ay bokkam, marale ko ak boroomam. Waaye nag xam ngeen lu ko ci Yàlla fay? Xise yi dañ koy dagg daal na. Xam ngeen lu ko ci Yàlla fay? Lim ma def rek la ko suñu borom fay. Ndax Sëñ Tuubaa nee na Ibra Faal su ma jékki-jékki woon ne ko Yàlla mi tax nga topp ma, toppatuma ko, du tax mu topp. Waaye nag faye naa ko ñi ko topp, bu xëyee ne leen toppatuma ki tax ngeen may topp, du tax ñu topp. Xam nga yëf yi boo ko seetee, man kaana lillaahi kaana llaahu jalla lahu. Ndax booy seet xaside yi, da nga koy topp par benn, gis yonent bi ni Sëñ Tuubaa mel ci moom. Cheikh Ibra noonu la mel ci Sëñ Tuubaa. Kon dafa mel ni Cheikh Ibra dañ ko fayee Sëriñ Tuubaa. Ndax dem ngeen ba dégg nga Sëñ Tuubaa naan dem ni wa ahli wa awlaadi fidaa'u lahu abdan xadiman muskaana li sanada. Sama deret, sama ñeñ, sama alal, lu ma am jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibra Fall dañ ko fay Sëñ Tuubaa jazaa'u. Sëñ Tuubaa nag ñu Cheikh Ibra ñëw di wane maanaam lu waaye lebal Yàlla ne la ko Yàlla di fay. Boo ko defee nag, am na benn bés Cheikh Ibra tawat, tawat ci saa yi nii, sëñ bi di leen jox saafara ngir ñu yóbbul ko ko. Ba ñu jógee bay dem, mu ne toog leen ma wax leen ci kooku.
Kooku ngeen jëm ba wax leen ci dara. Gis ngeen fi ngeen koy gis noonu, li ko tàmbalee ci karawu boppam bi ba ci weewu tànkam bi, lu ca metti rek liggéeyal maa tax. Na ngeen xam loolu. Nee na moom jëmmam ji lu ca metti rek liggéeyal moom ma ko metti, waaye du leneen lu mu doon def ba taw. Boo ko defee nag, Cheikh Ibra xol bi dafa yaatu, dafa yaatal léppam, bëgg ñëpp jëriñ. Maanaam kenn ëpp ko xol, maanaam xol bi mu yor boobu xol moom gëw ma ne ndax wala soo fa yóttee rabbuka fatardaa. Xam nga doom bu jigéen day jege, day bëgg bàyyam. Dafa am ci doomam jigéen ñi ku ko mas a laaj ne ko: "Faal, nu asma bi def, dënn bi nu mu def?" Mu ne ko: "Dënn bi mu ngi tane." Mu ne ko: "Yàlla na wér." Mu ne ko: "Du wér de." Xam nga kooku du nit ku ñu ñaanal ci feebar yàlla na nga wér, nga naan du wér. Mu ne ko: "Du wér." Mu ne ko: "Ndax dangaa xamul ne diw?" Mu ne ko: "Faal." Mu ne ko: "Dënn bi ci la Yàlla di denc jëfi jaam moo tax du wér." Loolu nag waxu tasawuf boobu kenn mësu ko dégg ci kaw suuf. Cheikh Ibra nee na sama dënn bii ci la Yàlla di denc jëfi jaam ñi. Te jaam ñi jamono bu ne ñu ngi jëf, ñu leen koy dencal. Jamono bu ne ñu ngi soxla seeni jëf, ñu leen koy joxal. Xam nga barab boo xam ne dañ ciy dugal di génne, bu yàggee barab boobu day kii. Waaw, nee na sama dënn bi ci la Yàlla denc jëfi jaam ñi. Bu ko defee li ñu doon wax léegi, saa boo ko dee seetlu di ko xool, kon lépp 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 lu Alxuraan andi, hadis andi ko ci jëfi gaa yu baax yu jëkk yi, Cheikh Ibra Fall loolu la dellu si waat dajale ko, mooy topp Sëñ Tuubaa. Waaye nag dafa waxoon ne lislaam dana dem ba mu yàgg, naafeq yi ñoo ciy bare ba kenn dootul xàmmee jullit dëgg. 1922 la ko Cheikh Ibra waxoon. Mais dañuy mel ni ab jëmb ci tool, te kat jëmb day ñuul kukk, borom tool bi defe ne dana bari dugub, waaye mujj mujj gu Cheikh Ibra nee na tas yaakaari borom tool. Jullit ñu bari nee ni jëmb lañ ci tool, boo ko siinee nag da nga wax yee tool bee na kii bu bay dana am nekk te nee jëmb day bari ci tool. Islam toll na foo xamante ne fii maanaam dañoo jël xeeti jaamu Yàlla yëpp nëbboo ko ngir xeex lislaam. Waaye dafa am melo yu lislaam andi woon, melo yooyu ko ñor, melo yooyu ci la Cheikh Ibra sóob ñu ko topp yëpp. Melo njëkk yi mooy ñi nekk ci kaw suuf te soxla ñu génn yëkkati ko, te lu defar ñoo ko defar. Dégg wax boobu, tilka daarul aaxirati, alaaxira sun borom nee na xam ngeen ni ko moom, lillazina laa yuriduuna uluwwan fil ard. Nee na fii coow la fi nekk, waaye fële ngeen jëm. Ñi wàcce woon seen bopp bugguñu fi dara, lu ñu am jox ko Yàlla. Nee na ñooñu ñoo moom àllaaxira. Laa yuriduuna uluwwan fil ard wala fasaad, te duñ yàq. Gis nga foo gis ñu woo Baay Faal luy defar. Dëgg loolu de. Bu ñu wooyee Baay Faal ci daayira sax, wala ñu woote Baay Faal fenn, lu ñu yàqoon la ñu leen di woo pour ñu defar, wala lu tëj ñëpp ñu ne leen dem leen defar. Kon Baay Faal bu xam nga lu ko tax a jóg, defar ci kaw suuf. Wala fasaad jooju Alxuraan waxoon, moom mooy mission première Baay Faal.
Réparateur bi.
Waaw.
Mooy réparateur bi.
Waaw kay, lépp lu tëj nit ñi, nga xam nga ñoom la ñuy woo. Gisoo tey bi buñ daayiraan yi ba noppi, gars yi yëpp dañuy dem ne Baay Faal nañ fa des delloo tab yi te raxas ndab yi te defaraat barab ba. Da nga gis ko Baay Faal boo xam ne dana ci nekk di liggéey ba ñaari fan rombaat kenn mu yor otom naa ko yéen a ngi cant gi ba tey. Waaw, kon nag laa yuriduuna uluwwan fil ardi, ñi bëggul te kawe fenn. Ndax Cheikh Moustapha Mbacké ab tubaab Moustapha laaj ne ko waaw, ñii dafa am lu xewoon, loolu jarul wax fii, ne ko ñii buñ demee ba bëgg a moom Touba nag Baay Faal yi. Cheikh Moustapha ne ko ñii kii Cheikh Ibrahima ñii ak waa këram ku leen moom rek la ñuy bëgg, du yàgg ba ñu bëgg a moom dara ñoom. Ñoom ku leen moom rek la ñu bëgg. Maanaam Nangu ko leen moom dafa neex ci ñoom ba nga xamante ni bii fi mu nekk bëgg ñoom moom dara. Ñoom li ñu xëccoo mooy ku leen moom, li ñu xëccoo mooy ku ñuy jox seen alal, li ñu xëccoo mooy ku ñu gis ba màggal. Na leer. Waaye bu dul ñoom, keneen koo gis am na lu mu bëgg nit ñi jàpp ko ci moom, am na fu mu bëgg yóbbu boppam, am na lu mu jàppee ne loolu moom la te dafa bëgg nit ñi jàppee ko. Waa kër Cheikh Ibra ne ñoom li ñu bëgg ñoom mooy alquran lan moo xam ne laa yuriiduuna uluwwan fil ardi wala fasaad, yëkkatiku ñu te duñ yàq te lu deful ñoom ba ëllëg. Alquran del wax ne allazina yunfiquuna fi sarraai wa darraai wal kaazimiina al ghayz wal aafiina ani naas. Mu nga alquran dafa naqaree dégg. Baay Faal yaa ngi ci ni witt te nit ñi seetluwuñu ko. Allazina ñi nga xam ne yunfiquuna fi sarraai wa darraai. Da ngeen mës a dégg ñu ne crise am na ba Baay Faal yi joxe ñu àddi, wala jamono daal naqari ba Baay Faal yi joxe ñu àddi? Da ngeen ko mës a dégg? Wala Baay Faal yi kat jamono ji daal naqari ba mënatuñu liggéey sëñ bi, dégg ngeen? Nu jamono mën a demee bu baree bu ñëwee yëpp ñu ngi ci liggéey sëñ bi. Alxuraan ne allazina ñi nga xam ne yunfiquuna fi sarraai wa darraai wal kaazimiina al ghayz. Xam nga wal kaazimiina al ghayz wal aafiina ani naas. Am na ñoo xam ne gis nga fi mu nekk nii, dinay faral di wax ne baat yi dama ko settantal ba gis ne Cheikh Ibra fa mu làqu ci alxuraan neexu taxam. Wal kaazimiina al ghayz sax boo ko seetee Baay Faal dëgg la, mooy jëmm ji nga xam ne day xam lépp, liy naqari nit ñi di ko naqari, liy metti nit ñi di ko metti, waaye doo ko gis ba xam ne am na lu ko naqari ci kenn wala am na lu ko metti ci kenn, du ko wan kenn. Wenn melu lay am ba dangay def ne xamul dara. Bu ñëwee daal mi ngi ci yar ak teggin ak joxe alalam te toog. Te kat lu nit xam-xam nañ lu ko nga xam ne dañuy wan mer, lu leen naqari lu nekk buñ boo leen gisee doo ko xam ci ñoom. Wal aafiina ani naas. Te kat fu ñu dem foo leen fekk ñu digal leen ko, gis nga lañ leen di digal luy jàmmal nit ñi la. Ay kër Sëñ Tuubaa, Xelkom, liggéey yooyu nga xam ne bu noppee day jàmmal doomu aadama yi. Wal aafiina ani naas mooy Baay Faal. Kon nag buñ ko toppee lazina amanu wa haajaru wa jahidu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahsanu darajatan indallahi ulaika humul faizun. Te kat boo ko toppee par benn da ngay xam ne Cheikh Ibrahima ci biir yëpp. Lazina amanu gëm, te yow moom kenn mënu ko génne ci gëm. Wa haajaru gàddaay, Cheikh Ibrahima moom ku ne xam ne daa gàddaayoon te di gàddaayloo waa këram, ndax amul benn seexam wala benn doomam boo xam ne bàyyiwul la mu bokkoon dem tànn barab boo xam ne mosu faa dëkk, xamu fa kenn, dem fa samp fa loo xamante ni tey ñëpp ngi ciy jëriñ. Gàddaay boobu ba tey mu ngi am. Wa jaahidu fi sabilillah, ñuy jaar ci yoon Yàlla bi amwaalihim wa anfusihim, ci seen bakkan ak seen alal. Alxuraan nee na ahsanu darajatan indallahi, ñoo ñoo gën a kawe daraja ci Yàlla ku dul ñoom. Ulaa'ika humul faa'izuun. Ñooñu dañoo taxee de. Moo tax sëñ Mor Mbaye Cissé bi Yàlla may ak dégg nee na moom Baye Fall moom mu ngi koy xam ne ci ku mu gis ñu bind ci sa njëb bi ne kii taxe na rek mu xam ne Baye Fall. Mais saa bu la laajee nga ne ko Cheikh Ibrahima sama sëñ, waaye nee na suñ ci bindee dina texe, bu la laajee nga ne ko bokk ma ci Cheikh bi. Sëñ Mor a ko wax ma di ko dégg. Waaw sëñ Mor nee na dina texe ak texe na. Ne ñaar yooyu la ñuy bind. Nee na nag Baye Fall moom jëm dañ ciy bind texe na, kii texe na, jéggal nañ ko ba noppi. Ki nekk nag ci ku ñu jéggal ba noppi, yow nga di ko lijjanti naan ndax jéggal nañ ko, yow moom yow yaa nekk ci jafe-jafe. Te kat damaa dégg benn waaye boo xam ne dinaa ko tontu. Dama ko dégg mu woo ay Baye Fall yoo xam ne mënuñu argumenté li ñu doon, naan leen lan moo tàggale jullit ak ku dul jullit. Benn émission la bu siiw, gars yi di ko dégg. Waaye dama bëgg kooku mu xam ne amul xam-xam te amul droit sax wax ci lislaam. Bay wax ci Cheikh Ibra naan jullit li ko tàggalee ku dul jullit mooy jullit. Nee na moo dox seen diggante. Man leen waxul dëgg.
Jullit dañ ko tàggalee ku dul jullit, jullit ci mucc. Ndax waaw kay, ndax lislaam, dama leen di laaj ñi am xam-xam ngi toog ci jotaay bi, ñaata at la yonent bi julli? Julli bi mu ñëw ci yonent bi amul 50 at yi tey, 63 at la dund. Li jëkkoon ci dundam yëpp ci lan la nekkoon? Waaye boo ko waxee ñu bëgg laa andi aw jàng naan la, waaye nag bi ñu xësee andi lii nangam nangam. Dama bëgg rek ñu teey tuuti. Baatu jullit, jullit, jullit bi ñu koy wax amul ci arab. Xam nga jullit mooy leen ci arab musalluuna. Jullit mooy musalluuna. Waaye ñun li ñuy woowee jullit ci wolof mooy muslim. Jullit yëpp muslim lañ tudd, tudduñu musalluuna. Te alxuraan saa bu tuddee musalluuna lu muy wax? Waylun, waylun lil musalliina allazina hum an salaatihim saahuun. Kon jullit tàggalewul jullit ak ku dul jullit. Xam nga lu tàggale jullit ak ku dul jullit? Jullit ak ku dul jullit, xam nga lu leen tàggale? Fen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ne jullit dana def nangam, mu ne waaw, dana naan sàngara, dana moy, mu ne waaw. Ñu ne ko dana fen, mu ne déedéet. Waaye jullit bareet na. Ci yonent bi wax laa leen wax, nee na jullit du fen, jullit bareet na. Wuy leen ñu wax, ñu laajaat ko, mu ne laa yuminu ahadukum hattaa yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Amul kenn ku Yàlla di nangu sa gëm la wax de, lu dul mu xool sa xol gis ne li nga yéene sa bopp nga yéene sa mbokk yi. Jullit bareet. Kon nag fañ koy teg defe ne moo mën nañ ko weddee Cheikh Ibra, foofu du tegukaay. Bu ko defee nag mu andil ñu mode développement, yoon boo xamante ni da ngay libérer sa bopp, libérer sa société, amal nit njariñ. Loolu mooy Baye Fall. Maanaam nit bu tàmbalee di liggéey te am kilifa te du yàq te du kawe kawel, kooku société bu mu nekk ma ngay jëmal société ba kanam. Loolu nag la Cheikh Ibra bëggoon ci ñun. Moo taxoon nag mu andi ak taalibe, wan nu yoonu Sëriñ Tuubaa, wan ñu ak taalibe. Gis nga Sëriñ Ibra ñaan dafa mës di yëngu ci ginnaaw tàppaat bi. Sëriñ Tuubaa ne ku yëngu foofu? Mu ne man Ibra ñaan. Sëñ bi ne ko Ibra ñaan looy ñaan? Mu tiit. Mu ne ko ñeel ak taalibe. Mu ne ko ak taalibe kon Mbàkke. Xam nga sëñ bi néew ko ñaanal nangam, néew ko ñaanal nangam, néew ko ñaanal nangam. Ibra ñaan looy ñaan? Mun ta wax. Sëñ bi ne ko ñaanal ak taalibe. Kon gis nga fi mu nekk nii yu baax yëpp ci biiru taalibe la dugg toog. Te ko Cheikh Ibra kon dafa xam ne loolu mooy alxuraan, loolu mooy jëfi ñi fi jaaroon, loolu mooy jëfi ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ñoo liggéey Yàlla ba am ngërëm. Bu ko defee ñu continue ñu sax ci loolu te xam ne bésum yi buñ koy def lii rek moo tax, xam ne teg nañ ci yoon boo xamante ni wii ku ci aw doo yàqule, ku ci aw di nga am ngërëmal sëriñ. Ndax dafa am ku mës a ñëw wax Sëriñ Tuubaa ne ko dafa gént seen soxna la su yéeme, mu ñëw ne nett lii loolu sëriñ bi sama gént gi. Neen dafa gént ñu ànd ak Sëriñ Tuubaa, ànd ak mbooloo bu bari, ñuy dox ba mu yàgg lëndëm gi téye mbooloo mi yëpp ba kenn mënatul xàmmee sa morom. Mais ba mu yàgg ñu gis sëriñ bi di dem, ñu ñëw topp. Mu ne sëriñ bi damaa bëggoon a xam loolu lan la. Sëriñ Tuubaa ne ko sa gént boobu de firi na boppam. Man bi ma jógee dem, mbooloo daf ma topp, àdduna toppaale ma, am ñu ma topp ngir li ma àdduna topp. Mbaa yéen a ngi dégg wax bi ma jógee di dem, mbooloo dañ ma topp, àdduna toppaale ma, am ñu ma topp ngir li ma àdduna topp. Ñooñu nag fu ma àdduna yem fa lañ may yem. Mooy mbooloo mu bari moomu nga gis ñu tàbbi ci lëndëm gi di génn, ñu tàbbi ci leer.
Kon li ñuy topp sëriñ bi ëllëg la. Moo tax Cheikh Ibra ba muy jébbalu la mu waxoon dafa laaj yoonu Yàlla. Baay Faal ñi jëkk topp Cheikh Ibra ñëpp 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 da leen àggale ci Yàlla. Ñi ko jëkk topp ñëpp la àggale ci Yàlla. Wan leen seen borom, defar leen. Sëñ Basiru wax na ko, mu ne: walastu ahjabu bi Cheikh Ibra Fall allazi yaqumu bi xidmati Cheikh wa xidmati muslimin. Du ñu rëcc, du ñu mën a tàbbi ci Yàlla bay am Yàlla. Mooy ñi fi nekkoon di luubal démb, muy ceddo yi. Nee na lañ fi nekke woon di ko def, Cheikh Ibra mooy bunt bi leen ubbi. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa am lu mu bind wax ko te nit ñi duñ seetlu ne li ci ëpp Cheikh Ibra ko jëfandikoo. Sëñ bi naan: yaquudu lil qur'aana wal uluma nafaxta bi jahuula wal alima. Yàlla, xeetu xam-xam yëpp jox nga ma ko, jox nga ma alxuraan, waaye nag man may dimbali ko xam di dimbali ko réer. Dimbali ko réer nag, ni ko gaa yi bëgg a waxee, xamuñu ne Cheikh Ibra ci gën a gaaw. Dafa am ku mas a wax ci rajo bi, bind lettre ne moom ku gudd fan la, waaye dafa tawat, am na alal nag, dafa bëgg a dugg ci lislaam, bëgg ñu wax ko nu muy def. Waaye ci rajo bi nekk fa naan ko: waaw, loo nekk nekk magit, dañ la war a jàngal Laxdari yi, léegi jàngal la nu ñuy defaree julli, jàngal la nu ñuy nangam. Ni sëñ Cheikh Fall Baye góor di déglu rek, maa ngi toog. Waa ji wax a wax ba ne xaaw. Sëñ Cheikh Fall ne kii li mu ko wax balaa koy tàmbali faatu de, dégg mu ne mag la te daa wér. Ñu bëgg mu jàng fi Laxdari yi, jàng, xanaa ñiy wér sax moo ko ma léegi mënuñu. Sëñ Cheikh Fall ne kii de xamul li muy wax, teemu ko ne demal jébbalu, ginnaaw nee na yor na alal te def sa alal ci yoonu sëñ la liggéeyal sëñ Bamba mu jeex. Xool leen sëñ bi, ku ne moom mag la te dafa wér te yor na alal te daa bëgg a dugg ci lislaam, nga naan ko Laxdari. Ah, sëñ bi ne balay tàmbalee Laxdari yu faatu. Ah, waaye ndigali sëñ Tuubaa yi, moom nee na yor na alal, wax na ko ci biir laaj bi. Ndigali sëñ Tuubaa yi, bu ci defee alalam, lu dundam gaaw a jeex, dana fekk mu rawale lu bari ci sëñ Tuubaa. Te boo léegi dana ko gis. Te kat sëñ Abdou Xaadir nee na sëñ Tuubaa lu nit am danañ ko donn ci yow ba mu des li nga ko liggéeyal. Sëñ Abdou Xaadir nee na sëñ Tuubaa loo ko liggéeyal, booy faatu moo lay jiitu ci bàmmeel bi, tëdd nga tëdd ci kawam liggéey bi, mais kenn du ko doon, yaa ko moom. Te leneen loo fi def bàyyi ko fi, danañ ko miraas moom. Kon nag sëñ Gueye, waxtu wi ngeen war a kii jotul. Kon ginnaaw ñu kii, bu ñu noppee àggale waxtaan. Jërëjëf.